Asalaamaaleykum, sant ak ngërëm ñeel na askanu ñooy seetaan fii ci Star TV. Ñoo mbégte kontaante dellu si waat ak yéen ci xibaaru marax yi, ngeen ànd seeg Seydou Camara. Bala ñoo jublu ci faram-fàcce yi, dañuy njëkk a dem seeti suñu ponkeel yi. EU delegation, US Embassy, British High Commission ak German Embassy bu nekk fii ci biir réew mi oolu nañ National Assembly members yi, muy député yi, pour ñu dooleel draft constitution bi, su ko defee ñu mun a jublu ci référendum fii ci biir réew mi. Secretary General top government technocrats, ñoom nag waxtaanee nañ lu aju ci wàllu liggéey yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci nguuru réew mi. Bu ñu sukkandekoo ci kàddu yu bàyyeekoo ci vice président bi, moom nag xam ne ne jamono ji ci biir réewu Gambia amul benn jafe-jafe bu ñu am ci wàllu politique bi, ndaxte li ñu am daal mooy xibaar yi nga xamante ne ñu ngi koy gaarale, te xibaar yooyu amul wéeruwaay, waaye tamit di wax li nga xamante ne rek nit ki waxu ko ci biir réew mi, ne loolu mooy jafe-jafe yu ñu am ci réew mi. Gambia nag ñu ngi waajal ab doxam ñaxtu fii ci biir réew mi, gannaaw bi nga xamante ne ni nee nañ lu ñuy ñaxtu mooy jigéen yi nga xamante ne dañ dee ñàkk seeni bakkan bu fekkee ne ñu ngi matu ci réew mi. United Nations nag, ci ndaje bi ñu am foofa, njiiti réew mi di président Adama Barrow gàllale na fa ay kàddoom di xamle ne dañu war a gën a fere ci li nga xamante ne moom lañ gën a ràññee ci lii di rules based international system, pour ñu wàññi jafe-jafe yi nga xamante ne moom lañ nekk di jànkuwanteel ci àdduna wërngal képp. Ci xibaaru bitim réew yi, Mali nag jamono ji tànn nañ ki nga xamante ne moom mooy jiite seen nguuru njàppandal gi. Foofa ca réewu Cameroon nag, soldaar yi nga xamante ne ñoom lañ tuumaloon ci benn vidéo di wane dafa am ñeenti nit yu ñu rey ci anam bu ñaaw, atte nañ leen ba seen atte daanu ci réewu Cameroon. Mbokk yi, xibaar yi ak yeneen xibaar ngeen teewlu, ñu jublu ci faram-fàcce yi. Mu ngoog mbokk yi, su ko defee rek ñu jublu ci faram-fàcce yi. European Union seen délégation bi, United States Embassy, British High Commission bi ak German Embassy bu nekk fii ci biir réew mi, ñoom ñëpp daal dinañ bokk benn kàddu di oolu député yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci pencam réew mi, mu di National Assembly bi, pour ñu ànd ak draft constitution bi, su ko defee ñu dooleel ko ba Gambia ni mun a dem ci référendum, su ko defee ñu sànni karta seet ndax baatu réew moomu dafay taxaw fii ci biir réew mi. Xibaar boobu dañ si ànd ak Omar Tunkara.
Député yi ci réew mi fan yii yëpp nag ñu ngi càmbar constitution bu bees bi nga xam ne nag génne leen ko pour nuñ mën a génnee bu màgg bi fi nekkoon. Waaye nag am na ñu bëri ñu ragal ne parparlo bi ci wàllu politique bi mën naa tax ba National Assembly bi duñ xool li nga xam ne nag moom mooy intérêt Gambia. Léegi nag tax na ba tubaab yi ñoom itamit jóg nañ daal di sànni seen kaddu si li jëm ci càmbar boobu nga xam ne nag député yi ñu ngi koy def fan yii la si pencam ndaw réew ma, te ñu ngi sax au député yi pour ñu fexe jàllale li nga xam ne nag moom moo di kayit booba, su ko defee Gambien si nag mën a def dogal booba, maanaam ñu wote ko pour nag ñu mun a nangu mu mun a àgg si li nga xam ne nag moom mooy Gambien si. Ci benn communiqué bi nga xam ne génne nañ ko, EU seen délégation bi nekk ci réew Gambia, United States Embassy bi nekk ci réew Gambia, British High Commission bi mooy réew Angleterre ñi ne nekk ci réew Gambia, ak Germany seen embassy bi, ñoom ñoo daal di mankoo génne ab bataaxal di ñaax nag néegu député yi pour ñu fexe vote draft bill bi, maanaam nag constitution boobu pour mu mun a jàlla, su ko defee mu mun a dem feneen fi nga xam ne nag foofu lañ ko war a càmbaraat ndax Gambien si mun a def seen i dogal. Ñoom nag seen i communiqué boobu wane nañ ne constitution boobu nga xam ne nag defar nañ ko doon na boo xam ne dafa am waxtaan yu bari nga xam ne ñi ko defar nag def nañ ko ci réew Gambia, def nañ ko ak doomu Gambia ñi nekk ci réew mi ak nekk tamit foofu la ca bitim réew, te am na alal bu bari boo xam ne moom lañ jël daal di koy dugal nag ci lii di constitution booba. Dugal nañ si xam-xam, dugal nañ seen i kàttan, te am na waxtaan yu bari nga xam ne sekk nañ ko ak façon Gambien mu nekk ci réew mi. Léegi nag pour xeex bi nga xam ne def nañ ko ba tey jii démocratie bi mun a am ci at yi yëpp weesu, waaye tamit ñu am nag nguur boo xam ne transition la, mu jógee si transition daal di dugg ci nguuru démocratie, nguur goo xam ne dafay am doxalin bu baax boo xam ne moo waraloon ba Gambien si nag jël seen carte dem sànni ji ko pour daal di oote li nga xam ne nag moom mooy ak coppite. Lii nag opportunité la boo xam ne ibbi nañ ko Gambien si pour nag ñu dem si référendum sànni li nga xam ne nag moom mooy seen carte, nangu nañ pour nag ñu daal di am constitution bu bees booba. EU ak ñu àndal nag ci communiqué boobu gëm nañ ne opportunité boobu nag buñ ko teree Gambien si dafay mel ni dañuy xañ Gambien si li taxoon ñu jël seen carte yi daal di sànni si atum 2016 pour ñu daal di oote coppite bi nga xam ne nag moom moo am ci réew mi. Si gàttal moo waral nag ñu ngi oo député yi pour ñu fexee daal di jàllale li nga xam ne nag moom mooy constitution bi, su ko defee mu àgg ci Gambien si ñu daal di def ñoom it seen dogal nag fii ci biir réew mi. Omar Tunkara, Star TV News.
Jaajëfal Omar Tunkara ci xibaar boobu. Secretary General and Head of Civil Service muy Mr Nuha Touré, moom nag oolu na ñi nga xamante ne ñoo nekk ay naataangoom ci civil service bi pour ñu gën a fesal seen i liggéey, gën a xarañ nag ci liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy def, waaye tamit jublu ci li nga xamante ne rek moom moo nekk good governance ci biir réew mi. Kàddu yi nag mu ngi ko gaarale ci ndaje bi nga xamante ne rek amele nañ ko fii ci biir réew mi. Ndaje bi nag am na ñaari fanu Yàlla yi nga xamante ne am na ko, te government technocrats yi ñu nga fa woon. Jiite woon ndaje bi nag di secretary to cabinet mu di Mr Ibrahima Ceesay ci 21 fan yi ci weeru septembre bii ñu nekk. Xibaar boobu dañ see ànd ak Dado Cham.
Secretary General and Head of Civil Service, ñoom nag ci seeni bopp, maanaam ñi nga xamante nag ñi ngi liggéey ci li li mel, jiite ko nag di Mr Nuha Touré mi nga xamante nag moo jiite lépp lu méngoog doomu aadama yuy liggéey ci nguur gi ak tamit nag luy yóbbu lii di réew mi ci kanam. Moom nag am neen ab ndaje boo xam ne ñu ngi ko daal di commencé ni ki démb ak tey. Su ko defee ñi daal di waxtaan seeni biir li nga xamante nag mooy seeni yëngu-yëngu, rawatina nag ci wàllum xeexum lii di jàngoro COVID-19 bi ak li nga xamante nag la indi ci lii di National Development Plan, maanaam nguuru président Adama Barrow lin mébétoon pour rek daal di ko war a mën a indi fii ci biir réew mi, defoon ko ab plan, maanaam mébét National Development Plan booba. Li nga xamante nag mooy COVID-19 bi am na lum ci yàq ak itamit nag yeneen ak yeneen yoo xam ne daal waral na amun ci lum si soxla, ak itamit nag li nga xamante nag leen mébét pour daal di ko am fii ci biir réew mi. Loolu moo tax nag ñi daal di rek def ab li nga xamante nag mooy ab ndaje ni ki démb ak tey rek pour waxtaan seeni biir naka la ñuy def pour saafara li nga xamante nag mooy jafe-jafe yooyu, lu waral nag luñ mébét fii ci biir réew mi ñi ngi cee am ay jafe-jafe pour rek daal di ko war a mun a jot fii ci biir réew mi. Ba waral na nag moom Mr Touré ci kàddu wax na ne daal dineen waxtaan seeni biir jafe-jafe yi naka lañ koy saafare, waaye itamit nag lii di COVID-19 bi lim fi daal di indi fii ci biir réew mi, naka la ñuy def rek ba teggi ko ba lépp loo xam ne rek mébétoon neen ko fii ci biir réew mi ñu daal di ko am. Loolu moo tax nag wax neen ni mitin bi la daal ni ki démb ak tey la, waaye démb nag moom mi nga xamante nag mooy Mr Nuha daal dina rek wax ne moom mi ngi ñaax rek doomu aadama yi foofa ca mitin ba, su ko defee ñi daal di mun a wax bépp jafe-jafe boo xam ne am neen ko, ñi ñàkk koy nuba, su ko defee rek ñi daal di seet naka la ñuy def pour saafara ko fii ci biir réew mi balaa muy daal di jéggi dayo. Loolu moo tax nag mu waral li nga xamante nag mooy ndaje booba. Moom permanent secretary foofa sa Personnel Management Office, ñi yëngatu ci wàllum tëddi ñu doomu aadama yi fii ci biir réew mi, Mr Lamin Jawara, moom nag ci kàddu mi ngi rek ñaax ñi nga xamante nag ñoo koy liggéeyal ak ñiy liggéey ci li ni mel pour rek ñi jël li nga xamante nag mooy mbootaay boobu fulal ko, pour rek ñi seet naka la ñuy def pour jàppale doomu aadama yi fii ci biir réew mi, rawatina jafe-jafe yi nga xamante nag nguur gi mu ngi koy jànkuwante pour egg fi nga xamante nag leen mébét pour daal di fa egg. Mutin bi nag di ki démb la, waaye tamit nag dinañ ko continuer tey, su ko defee ñi daal di seet saafara yi nga xamante nag dinañ ko ci lal ci ay jafe-jafe. Dado Cham, Star TV.
Jaajëfal Dado Cham ci xibaar boobu. Vice président bu réew mi mu di Docteur Isatou Touray, moom nag ci ay kàddoom mu ngi xamle ne Gambia nag nekk na réew boo xamante ne nii amuñu réeroo, amuñu jafe-jafe ci wàllu politique bi. Li ñu am kay mooy ay jafe-jafe ci wàllu xibaar yi nga xamante ne ñu ngi koy joxe, te xibaar yooyu dégguwuñu, waaye tamit di wax li nga xamante ne nit ki waxu ko. Kàddu yi nag mu ngi ko gaarale ci ab ndaje bi nga xamante ne rek ñu ngi ko amale woon, te ndaje boobu nag ab bés la woon bi nga xamante ne ñu ngi ko jagleloon lii di jàmm, ñu gën ko ràññee ci li nga xamante ne rek moom lañ gën a ràññee ci lii di commemoration at the International Peace Day. Foofu nag vice président bi moom nag gaaral na fa kàddu yu nu mel. Su ko defee Dado Cham la ñuy àndal ci kàddoom yooyu.
Di féete li nga xamante nag mooy jàmm bu ñëpp mbébét ci àdduna bi yëpp rek ni ki démb, waral na nag ci internet bi am na benn ndaje bi nga xamante nag amoon neen ko fa. Su ko defee rek ñu daal di waxtaan seeni biir, rawatina nag UN ku leen fi toogal fii ci biir réew mi ak vice président Gambia bi moom Docteur Isatou Touray, ci wàllum naka la ñuy def pour lal ay matuwaay pour daal di gën a dëgëral lii di jàmm bi dox fii ci biir réew mi ak yeneen ñi réew. Moom nag ci kàddu yi nga xamante nag gaaral na ko, Docteur Isatou Touray mu ne su fekkee ne bëgg neen pour jàmm daal di war a mun a sax fii ci biir réew mi, foog ñi daal di war a mun a yokk suñu xam-xam ci matuwaay yoo xam ne dina war a mun a gën a yokk lii di jàmm bi fii ci biir réew mi. Mu ne loolu daal suñ ko defee, li nga xamante nag mooy jàmm bi dina gën a sax fii ci biir réew mi. Te itamit nag ndaw yi foog rek itamit nag ñi daal di def li nga xamante nag moo leen war ci mbir mi. Waaye tam su fekkee ne liñ soxla war itamit nag lu nar a def pour lal jàmm fii ci biir réew mi ak lépp loo xam ne rek dina yóbbu réew mi ci kanam, te itamit nag dañ soxla ndimbali li nga xamante nag mooy nguur gi, neen xam ne daal nguur gi dina leen jàppale ci lépp loo xam ne rek ñu ngi koy yëngatu Ci wàllum jàppale li nga xamante nag mooy nguur gi ci boppam sax ci lal lii di jàmm fii ci biir réew mi. Moom Docteur Isatou Touray continué ay kàddu di wax ne daal li gën a am solo ci jamono juñ toll ni mooy pour ñi liggéey ndoor, maanaam boole suñu xam-xam ak tamit nag li nga xamante nag mooy suñu loxo, man-man ak yépp, pour rek daal di gën a saxal li nga xamante nag mooy jàmm fii ci biir réew mi. Ndaxte nag ndaje boobu lu ko waral rek mooy dañ doon feetee li nga xamante nag mooy International Peace Day, pour rek daal di gën a dëgëral lépp loo xam ne rek mu ngi lal li di jàmm ci àdduna bi yépp. Te loolu waral noonu UN seen ñi nga xamante nag moo leen toogal fii ci biir réew mi, ñoom itamit bokkoon nañ ci ndaje boobu. Moo tax mu ne li nga xamante nag mooy pour booloo doon benn rek xeex lépp loo xam ne rek dafay indi xay fii ci biir réew mi, lu war bépp doomu aadama la. Mu ne tamit nag am na denn jaxasoo yoo xam ne mi ngi am ci diggante nit ñi, waaye nag soo ko seetloo nag nekkul ne political tension la, maanaam loo xam ne ay jaxasoo si wàllum politics la de. Loolu itamit nag daf di indi lii di jaxasoo fii ci biir réew mi. Loolu moo tax nag ci jamono juñ toll ni, loolu moo tax nag foog ñi bàyyi suñu xel bu baax a baax pour xeex bépp xay boo xam ne nar na war a dugg fii ci biir réew mi, maanaam ñi fekkee ak tamit nag seet naka nañuy def pour rek lépp loo xam ne rek lalanu pour yokk doomu aadama yi seeni tëddin fii ci biir réew mi na doon lu xam ne ñëpp a ko mébét fii ci biir réew mi. Dado Cham, Star TV.
Jaajëfal Dado Cham ci xibaar boobu. Fii ci biir réew mi nag ñu ngi waajal ab doxam ñaxtu bi nga xamante ne jàpp nañ ne ni ki ëllëg lay doon. Doxam ñaxtu bi nag li ko waral mooy jigéen yi nga xamante ne ñu ngi ñàkk seen bakkan ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi matu fii ci biir réew mi. Ñu gis ne nag loolu mu ngi gën a yokku di gën a law fii ci biir réew mi. Loolu nag waral na ñi nga xamante ne ñoo nekk ci gannaaw doxam ñaxtu yi nag am yéene bi pour wàcc ci mbedd yi ni ki ëllëg pour wane seen i naxar ci woowee fànn. Su ko defee Omar Tunkara la ñuy àndal ci xibaar boobu.
Fan yii nag ñu bari ñu ngi wax seen xalaat ci internet bi, di daal di sottiwante xalaat ci li jëm ci wàllu jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ñàkk seen bakkan ci réew Gambia, rawatina ci bi ñuy matu. Ëpp doole si Gambien si nag ñoom gëm nañ ne lopitaan yi ci réew mi nag ñoom ñoo baaxul, moo waral nag jigéen yi saa yu ñu demee pour matu ñoom nag seeni bakkan nag foofu lay des. Léegoo léegi am ñoo xam ne sax sàggan nag moom moo dee waral loola. Am na ñoo xam ne sax ñoom jëm nañ ba wax ne suñu aada ak cosaan boo xam ne ñu ngi koy def moom moo bundu xatal jigéen ñi wala boobu moo nekk di sonal jigéen ñi, mooy nandalum jigéen. Ndax ñu ne ñoom gëm nañ ne boo gisee tey ji jigéen ñi bari ñu ngi am jafe-jafe ci wàllu seen wéru yaram bu ñuy dem pour matu ji, li leen ko jural nag moom mooy wàllu nandalum jigéen booba. Fan yi nag gis nañ ne death rate bi, maanaam daal ñi nga xam ne ñu ngi ñàkk seen bakkan ci réew Gambia ci lopitaan yi ci wàllu jigéen ñi daal mu ngi yokk bu baax. Tax na ba campagne bi tàmbale nañ ko si internet bi, te nekkul rek ay jigéen ñoo ko nekk di def, waaye am na ay góor yi nga xam ne bokk nañ si campagne bi di ñaawlu nag jëf bu ñaaw booba. Am na nag fan yi façon bind yi nekk def nañ ko di wane solidarité si jigéen yi nekk ci réew mi. Gis nañ sax benn doomu Gambia bi nekk ci réew Amérique ku nekk di jàng biochemistry tudd Matida Bojang. Kooku nag ñu ne bu demee ba pare nag jàng bi nga xam ne dina ko def, mu ne dina ñëw nag ci lopitaan yi fii ci biir, su ko defee mu jàppale Gambien si si jafe-jafe yi nga xam ne nag ñu ngi koy daj ci wàllu seen i wér-gu-yaram ci lopitaan yi. Moom nag bokk na si ñi nga xam ne tey ji ñu ngi def campagne booba di wane ne dundu jigéen yi Gambie yi tamit nag lu itteel Gambien si la. Kon nag dañu war a jóg def li nga xam ne nag moom mooy doxam ñett bu am ja bu ànd ak jàmm, su ko defee ñu yee nguur gi ñu xam ne daal dëgg-dëgg dañoo am pour jàppale leen si jafe-jafe bi nga xam ne nag ñu ngi koy daj, te loolu mënut a continuer si réew mi. Ñu bëri nag gëm nañ ne dee bi nag ci lopitaan yi ci wàllu jigéen yi nga xam ne nag ñu ngi matu, ñu ne ñeneen ñi ñu ne nurses yi ak jigéen ñi leen dee faral di jàppale mooy midwife yi ñoom ñoo ko waral. Ñeneen ñu ne déet, nandalum jigéen bi nga xam ne nag ñu ngi koy def gaay yi ci bi ñuy nekk ndaw, loolu moo leen jural jafe-jafe booba. Am na ñu continuer di wane ne sax ne naanalum jigéen booba bañ koy def ca ba ñuy nekk xale dañ fay jëlee gaañu gaañu, am ñoo xam ne ñu ne dañ koy soppi, loolu moo andi jafe-jafe bi nag depuis atum 2019 ba tey jile. Am na benn jigéen bi ñoo Fatou Diba, kooku nag wane ne coow nag moom moo andi coow li yëpp, maanaam ay mbiram moo andi coow li yëpp, parce que moom dafa amoon ay siix ci benn lopitaan bi ñoo ABS clinique, waaye nag ginnaaw nag bu matoo foofa ñu ne dañ ko war na yóbbu ci lopitaan yi mag yi nekk foofa la sa Banjul pour ñu daal di ko opéré foofa. Mbir moomu nag wane ne moo jur coow, parce que bu mu demee ci lopitaan yi foofa dañ ko daal di seetaan ci ambulance bu ko yóbbu foofa, parce que dañoo ñaaw njortoo ne dafa amoon jàngoro corona. Docteur yi ko war na laal nag wan, maanaam docteur yi ñu ko war na toppatoo, ñooñu nag dañ ko fàtte ci oto bi, moom nag bakkanam daal di des foofa. Loolu nag wane ne moom moo jur coow li, te fan yi daa gis ne lu mat 15 ci ay jigéen ñu demoon matu ji ñoom ñoo ñàkk seen bakkan diggante atum 2019 ba 2020. Ñu bëri daal ñàkk nañ seen bakkan. Moo tax jigéen ñi ñu ngi oote ab doxam ñattu ci alarba bi 23 ci weeru septembre atum 2020 diggante Westfield ba jëm foofa ca Banjul pour oote daal lii moo mun ta continuer ci réew Gambia. Omar Tunkara, Star TV News.
Jaajëfal Omar Tunkara ci xibaar boobu. Njiiti réew mi di His Excellency Président Adama Barrow gaarale na ay kàddoom ci ndaje bi nga xamante ne United Nations ñoom ñoo ko oote. Mu doon ab bés bi nga xamante ne rek ñu ngi doon feetal seen 65 at depuis bu ñu sosoo ban tey. Foofu nag njiiti réew mi di président Adama Barrow xam le ne nag United Nations dañu war a gën a fere ci li nga xamante ne moom moo nekk rules based international system pour daxalu musiba ak jafe-jafe yi nga xamante ne nii ñu Ñu ngi xew ci àdduna.
His Excellency si ay kàddoom mu ne nag bu ñu gëstoo gannaaw, United Nations ñoom nag dañoo taxaw réew yi nga xam ne nag tey jii moom nañ seeni boppa ak agenda bi nga xam ne moom moo nekk seeni kanam. Tax na ba léegi ab yokk moo am ci fànn woowa, parce que ba ñuy sos nag mbootaay booba, 51 ci ay réew ñoo ko sosoon. Léegi nag yokku na ba 193 ci ay dëkka. Mu ni leen nag ndam bu màgg la boo xam ne wane na ne am na jàppale wante boo xam ne nag àdduna ci àdduna warngal képp ci wàllu doxalinu nguur. Gambia nag ñu ngi jëloon dogal bi pour bokk United Nations ci atum 1965, pour nag ñu bokk ci mbootaay bi nga xam ne dañooy jàppale wante ci jafe-jafe yi nga xam ne nag ñu ngi koy daj ci wàllu diplomatie, ci wàllu déggoo ci àdduna warngal képp ak wàllu sarta yi nga xam ne moom lañ tëral yuy dos ci diggante réew yi ci àdduna si. Comme bés nag tey bés la nag boo xam ne ñu ngi màggal bés bile, foog ñu xoolaat yi nga xam ne nag moom moo passé woon, ñu xool ndam yi nga xam ne mbootaay bi am na ko ak yenn ci ay jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko. Ñu xoolaat tamit nu ñuy def ba defarwaat ba ñu bokkaat ci mbootaay bi nga xam ne dañuy defaraat suñu ëllëg. Amul benn réew boo xam ne nag mun naa doxal boppam, moo xam muy dëkk bu mag wala dëkk bu ndaw, si jafe-jafe yi nga xam ne ëllëg ci biir nag dina ko jànkuwanteel ci àdduna bi ñu nekk tey jile. Ak jafe-jafe yi ñuy daj yëpp, 70 at yi nga xam ne nag weesu na, am na nag yokk bi nga xam ne nag am na ci wàllu science ak technology, rawatina ci information technology. Loolu nag am na nag yokk boo xam ne ba tey jile mu ngi continuer di am. Loolu nag li ko waral mooy ne àdduna bi yëpp dañoo mànkoo, waaye dafa am déggoo bu dox seeni diggante. Président bi nag ci ay kàddu wane na ne tey jii àdduna bi dafa mel ni benn dëkka. Li ko waral nag mooy ne dafa am déggoo bu dox seeni diggante ak it lu ñu oo international diplomacy, maanaam diplomatie bi nga xam ne moom moo dox si diggante réew yi, ba waral na andi na ab yokkute boo xam ne moom moo dox seeni diggante. Ànd boo xam ne nag ñu ngi koy def tax na ba léegi déggoo bi nag mu ngi dox suñu diggante. Loolu nag dañ ko war a continuer di ko dëgëral. Réew yi nag war nañ ne pour ñu am jàmm, continuer di am ab yokku, jàpp ne réew yi nag foog ñu daal di dimbalewante di mànkoo. Moo waral nag war nañoo yokk suñu kàttan ci ay mbir yi nga xam ne mu ngi bugg a yee fitna si suñu àdduna si ci wàllu kaaraange ab liggéey réew yi. War ñoo nangu nag yokk yi nga xam ne nag am nañ ko, wala boog ndam yi nga xam ne nag am nañ ko ci wàllu promotion boo xam ne ñu ngi koy def si àq ak yelleefu doomu aadama yi, tey jii mu rëcc suñu loxo. Fitna nag nuñ koy tëree ak nuñ koy toppatooyee war naa itteel li nga xam ne nag moom mooy mbootaay bi. Wàllu terrorisme, ñàkkum kaaraange bi, jaww ji soppeeku saa yu nekk, ak wàllu koom-koomu li nga xam ne nag moom mooy réew yi nga xam ne nag yemuñ, ak jàngoro yi le doon na loo xam ne nag war nañ koo xeex bu baax a baax pour nag ñu mun koy moytandiku. Waaye nag ci mankoo rek ak wàllu solidarité, ñu jàppale wante ak déggoo bu dox ci diggante réew yi mooy mun a tax nag ñu mun a xeex nag jafe-jafe yooya. Coronavirus bi nga xam ne wane ne tey jii nag mu ngi am ci àdduna warngal képp, wane na ne dëgg-dëgg déggoo war naa dox ci diggante réew yi, rawatina li nga xam ne nag moom mooy li di solidarité, ñu mun a ut pexe yi nga xam ne moom la ñu mun a saafaral jafe-jafe yi mel nii bu amee. Yaakaar ne nag bu jamono bi jotee wala boobu waxtu bi jotee, dinañ xoolaat pexe yi nga xam ne moom lañ laloon pour daal di xeex jàngoro bi ak lan lañ ci mën a jàngee. Waaye fu mu toll nii, li nga xam ne nag moom la réew yi nag war a def mooy nations yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci mbootaay bi United Nations, mooy dañu war a xool pexe yi nga xam ne moom la ñuy lal pour mun a sàmm bakkanu doomu aadama yi ak nu ñuy def tamit ba mun a sukkali suñu koom-koom yi, mun a nit ñi nag mun a dekk si jàmm ak salaam. Leneen loo xam ne tey jii nag tamit mu ngi yëkkati ab fitna wala boog mu ngi teg nit ñi ab loraange, moom mooy xeex yi nga xam ne nag mu ngi am ci réew yi nag di yee li nga xam ne nag moom mooy fitna ci tund yi. Lii nag doon na loo xam ne dañoo am pour saafaral ko si nu mu gën a gaawee, parce que bu loolu amutee daal dafay mel ni dafay continuer di amaat di amaat na ci àdduna wërngal képp. Omar Tunkara, Star TV News.
Mu ngoog mbokk yi, su ko defee rek dañuy jàll dem seeti xibaar yi bitim réew yi, foofale ca réewu Mali. Mali nag jamono ji soldaar yi nga xamante ne ñoo def coup d'état bi ba génnee fa former président bi mu di Ibrahim Boubacar Keïta, wax nañu nag am nañ nangutoo ne tànn nañ ki nga xamante ne rek moom former defense minister la ci biir réewu Mali, mu nekk colonel Major Bah Ndaw mi nga xamante ne dafa tekki am ndombal tànkam, maanaam bàyyi na liggéey bu mu doon liggéey ci soldaaru réewu Mali yi. Moom nag lañ tànn pour mu jiite réewu Mali ci seen nguuru njàppandal gi lee. Ñu gis ne nag tànn biñ ko tànn nag mu nga xew ci ndaje bi nga xamante ne amoon nañ ko, lu toll ci 30 nit nag teewoon ci ndaje boobu, gannaaw bi nga xamante ne nii military junta bi tànnoon nañ leen pour ñu def gestu seet nañu la ñuy sampee nguuru njàppandal gi la ci réewu Mali. Mu am Malien yi nga xamante ne ñoom rafetlu nañ tànn buñ tànn retired Colonel Major Bah Ndaw. Mu am ñi nga xamante ne ànduñu si. Kii di Ben Ali Touré, moom nag Malien la, mu ngi xamle ne li nga xamante ne moom lañ tànn retired colonel bi lee, loolu moom àndu si, ndaxte dafa jàpp ne réewu Mali réewu démocratie la, te démocratie boobu pour fesal ko il faut ñu tànn politicien mu jiite réewu Mali, ndaxte 25 at Mali ñu ngi bànneexoo seen démocratie bi. Kon nag bañ koo yàq, civilian ak politicien lañ waroon a tànn, waaye du ab soldat. Kii di Nuhum Fomba, moom nag nee na rafetlu na tànn buñ tànn ki nga xamante ne moo nekk retired colonel Major Bah Ndaw Ndaxte nee na daal soldaar bu déggu la, te tamit am na jaar-jaar ci réewu soldaaru réewu Mali yi, mu def liggéey yu am solo ci réewu Mali. Kon nag jàpp na ne daal buñ ko joxee lenge yi dina yóbbu Mali fuñ bugg a mu àgg ci at yi nga xamante ne moom lañ ko àppal ci nguuru njàppandal gi. Ci kaw noonu tamit mu continuer di xam ne lii sax dina gën a rataxal diggante réewu Mali ak réewu Russia, ndaxte moom ki nga xamante ne moo nekk retired Colonel Major Bah Ndaw, réewu Russia la jàngee lu aju ci wàllub lii di military, maanaam soldat. Ci kaw noonu tamit ñu jàpp ne am na yeneen i Malien yi nga xamante ñoom sax gaaral nañ seen i kàddu, ñii ànd si, ñii ànduñu si. Waaye li am ba noppi daal mooy niki ajuma weeru septembre 25 yi dinañ waatloo ñi nga xamante ne tànn nañ leen pour ñu bokk ci nguuru njàppandal gi, te président bi nag ci lay bokk. Waaye nag gis nañ ne ku jiite soldat yi def coup d'état bi, ñu gën koo ràññee ci colonel Assimi Goïta, moom mooy nekk vice président bi ci nguuru njàppandal googu ci réewu Mali. Foofa ci réewu Cameroun nag, vidéo bi nga xamante ne génne woon nañ ko ci seeni biir réew, wone fa ay soldaar, te soldaar yooyu nag ñu def jëfin ju ñaaw, rey ñaari jigéen ak benn xale bu jigéen ak benn liir, mu doon ñeenti nit yi nga xamante ne rek gis nañ leen ñu rey leen ci vidéo boobu, gannaaw buñ sokkee ab bal jëmale ko ci ñoom. Ñu jàpp ne nag anam buñ leen reyee dafa ñaaw te daw yaram, ndaxte dañ takka seeni bët yi, ñu daal di leen sukkalloo, sokki ay bal jëmale ko ci seeni kaw. Loolu bu mu génnee nag, ñu bari ci réewu Mali ak ci àdduna wërngal képp ñaawlu nañ ko, di ko méttitlu bu baax a baax. Bu ci ndorteel bi nag, soldaaru réewu Mali yi dañoo bañoon tuuma gi ànd ak seeni nguur gi, ñoom ñëpp ñu bañ tuuma yooyu. Waaye nag mujjenteel bi nguur gi arrest nañ lu toll ci juróom-ñaari soldaar ci réewu Cameroon. Ci kaw noonu nag ñu yóbbu leen ci néegu attekaay yi, attee leen. Léegi nag seen atte bi daanu na, ndaxte am na juróom-ñaar yi nga xamante ne ni attee nañ leen. Juróom yi dañ leen attee ne dinañ tëdd ci kaso gi lu toll ci 10 atu Yàlla, ñaar yi dinañ tëdd ci kaso gi lu toll ci 2 atu Yàlla. Kenn ki nag kooku dañ ko mujjee bàyyi ndaxte amuñu wéeruwaay yu doy ci moom. Kii di Maximilian Ngombe mi nga xamante ne moo nekk Director of Networks of Human Rights Defenders in Central Africa, ñaawlu na atte bi, ndaxte nee na daal atte bi ñu atte soldaar yooyu nag doylowut ko, ndaxte ñoom benn tey justice buñ doon sàkku amuñu ko, ndaxte boo seetee ñu joxe digal bi daal pour ñu rey ñooña, ñooñu benn tey téyewuñ leen, ñu ngee doxi seen soxla yi ci réewu Mali. Kon nag ñoom bëggoon nañ pour ñu daal di atte ñooñu nga xamante ne rek ñoo am loxo ci ñaawteef boobu, même bu fekkee ne sax bokkuñu ci soldaar yi nga xamante ne ñoo sokki bal yooyu. Soldaar yi nag ñi leen doon layal ci néegu attekaay nee nañ dinañ appeal case bi, ndaxte ñoom tamit nuñ attee case bi doyloo wuñu ko, ndaxte dafa am li nga xamante ne desal nañ ko ci atte boobu, ndaxte ne nañ yaakaar nañ ne buñ tuumalee nit ci ñaawteef daal, liñ ko tuumal war nañoo indi ay wéeruwaay yu doy ci néegu attekaay bi bala ñu koy daan, te loola gisuñu ko ci atte boobu. Loolu nag waral na nee nañ dinañ appeal case bi ci néegu attekaay bu nekk ci biir réewu Cameroon. Mbokk yi, mu jën teeloo xibaar yi fii ci biir kër gi Star TV, am mbégte kontaante ci seetaan bu rafet bi, di leen ñaax pour ngeen continuer safoo Star TV. Jaajëfal Basirou Sala ci caméra bi, jërë ngeen jëf, wasalaam.